Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Ñu menoo sant mun a wele. Yelaa yelaa of nga xuma yelaa fay. Ah, yelaa wàcce nga ak Wally Seck, wàcce nga ak King Saliou la, wàcce nga ak Wally Seck, wàcce nga ak King Saliou, wàcc nga ak sa Adamo. Ah, nun daal nga yéegal ñun patriotes yi daal nga yéegal.
Naby Vision.
Yelaa nekk yow fenkan nga. Inna lillahi wa inna ilayhi. Man de yelaa bett na ma. Man nag ni ma ko faje yomb na, dem naa ba ca compte ba dee s'abonné karaj génn. Man duma abonné ci fenkat de. Yelaa mii ah tet tet tet, man ndeke ci heure rek laay xeex. Xeexal naa yelaa bu génn télé, dugg ci laay fam. Ndekete dugg naa ci laay fenkat, abonné naa ci compte fenkat. Yelaa nga ne Farba Ngom laaj ngeen la mu def, kenn waxuloo ko. Yow yelaa yaay kan bay laaj la Farba Ngom def? Fi ñu ko déggee nga koy déggee. Bu dee sénégalais nga. Cour des comptes épinglé wul sa baay, woowul sa baay, woowuñu la, woowuñu sa ndey, woowuñu say mbokk. Farba Ngom lan woo ne ko yaa yow yàlla taqal ci nangami milliard, mu nangoo joxe caution 442 milliards pour du dem kaso. Ah yow barki démb fii yaa ngi topp ñoom King Saliou, te ñoom King Saliou suyeeluñ kenn. Lu ñu doon wax, ku bëgg a suyee promo demal ci sama compte, ku bëgg a suyee. Ñoom nga doon toppe ñoom King Saliou di leen tiñal ne dañu arnaqué booy kii, arnaqué booy yeeg paa yeeg waa dëkk bépp, réew mépp nga taf ko ne moom ngay tagg. Waaye yow yaa di penkat, yow yaa di kàcckat. Aha, ñoom King Saliou ñoom yoruñu xaalis buñ la jox, mais Farba moom mën naa sëq jox la. Wax nga dëgg de, ndeke booy da ngay liggéey. Ñun xamuñu woon ne da ngay liggéey, ñun xamuñu woon ne TikTok bi da nga ciy liggéey. Ñun dañoo yaakaaroon da ngay défendre réew mi rek comme ni ñuy def ñun, loolu lañ yaakaaroon, mais xamuñu woon ne TikTok bi da nga ciy liggéey. Ah, King Saliou nag ma baal de, King Saliou nag ma baal de. Yaa Wally Seck de, lu ma sa duul ci yéen gëm naa ko, na ngeen ma baal de. Taf na fi ku ne ndeke da doon duulalaate rek ak di menacer, teg pression pour am xaalis. Laay King Saliou yaa maan King Saliou yéelaa of yaa mën a fen. Farba Ngom lii ñu koy taqal bu leerut sa bopp du soxlawuñ muy leer sa bopp. Te daan la xamal benn affaire nag, baal sa fen yii nga naan di bind commentaire di ma menace. Kenn menacé wu la, kenn menacé wu la. Patriote yi ma gis ñu yéeg ca laay fam ba nag, kenn du leen a ñàkk fay.
Yow barki démb yaa fi doon naan da ngay xeex pari foot.
Naby Vision.
Ba tax que ni célèbre bu ñu woo fii ndax da ngaa am 1xBet ci sa téléphone, wala soit da ngay promouvoir 1xBet, wala soit yow yaa ngi jël 1xBet monté ko sa compte pour ñu lay may bonus, wala ngay promouvoir xale yi ñii ñëw di carte. Yow yaa ko doon xeex barki démb pour defar la jeunesse sénégalaise. Nga dem ba xam ne combat boobu mënut a sotti parce que da ngaa mëne combat boo amul puissance pour mëne ko, parce que nous sommes tout comprend. Voilà, yow nga retourné ci combat boobu parce que xam nga ni amoo puissance pour xeex ko. Ñun ñu ngi xool, ñu ngi doon gis, bien vrai que boobu ci réalité la, on est d'accord avec toi, mais amoo puissance pour xeex ko parce que bi nga demee ba coow li bari da ngaa teg mu sedd. Léegi nag jógee nga ci loolu, nga bëgg nga xam ne bii yoon moo gën a gaaw, nga bëgg wut coow, da ngay ñëw ne non, parce que justice pour Farba Ngom, justice pour Tahirou Sarr, alors que ñoo ñoo lekk suñuy milliards, ñoo ñoo tax askan wi tey ku war a faju du faju, ñoo tax tey askan wi ndóol, ñoo tax tey askan wi lu ñëpp waroon bokk ñu jël ko féetale ko. Après yow nga taxaw ne da ngay défendre ñooñ, nga ne yow bëgg nga jeunesse sénégalaise bii pour ñu nekk ci dëgg, pour ñu nekk ci réalité, te alors que yow li ngay carte yow sa intérêt personnel la, parce que lii ngay woote nii du dëgg. Nit ki boo yow boo wéetee personnel sax war nga xam ne lii ngay woote nii du dëgg, du réalité. Bul woote li nga xamante ne pour sa intérêt poche la di ci pro. Maa xalaat peut-être ñu seen mental forul sax, mais y a des certaines personnes yi nga xam ne ñoom ñëpp xam nañ ni yow am na li ngay chercher, mais par rapport ak réalité bi ngay dégager devant les Sénégalais, ah. Mais man seen man daal je comprends pas quoi. Moo tax gis nga y a des personnes yi nga xamante ne jaruñu sax jox importance, parce que gars yi dañ lay jox importance: daw leen abonné sama Facebook, daw leen abonné sama compte Instagram, daw leen abonné sama nangam. Mais booy chercher dëgg sax sowul nga naan daw leen abonné nangam. Man musuma tàllal sama vidéo fi ne gars yi daw leen ngeen abonné nangam. Nit ki da nga koy bàyyi mu abonné ci sago, mu ànd ak yow ci dëgg. Mais ba nga demee di forcer gars yi daw leen abonné nangam rek la ñu xam ne yow du
Wa rahmatulah mbokki pétrole, maa ngi leen di béggee bu baax. Jàmm yow yaa ngi bëgg a soof de.
Naby Vision.
Yaa ngi bëgg a sàppi de, yàllaa la xoma, yaa ngi bëgg a saf lu ma xamul nag. Bul ñu fontoo de. Réew internet bi nag dafa bari ay fake quoi, comme genre nit ñu mel nii, parce que li ma mënul comprendre mooy gor day doon gor. Nit ki mënoo koo xeex démb di ko jàppal tànk tey. Farba Ngom, képp ku koy jàppal tànk ab sàcc nga. Nga ne xamoo lu Farba Ngom def. Gis nga, bul ñu fontoo, bul ñu taxaw wax lu ñu bëggul wax. Ñun mënuñu jàkkaarloog Macky Sall lu mu àndoon génne ko dëkk bi, ngeen taxawaat di jàppal tànk sàcc de. Xam nañ nag ni mu demee, dañ leen a jox ci xaalis bi.
Mais barki Seexul Xadim, kenn ci yéen mënul am ndam ci seen suñu kaw. Ñoo leen gën a teppeeku, ñoo leen gën a xam li xew, dàq leen a job. Europe nag, képp ku fa nekk bëgg a jël internet bi def ko liggéey, di nga wax ba wax loo warut wax, mooy waa ji ci la dugg nag, munoo am ndam nag. Da nga fi jàppoonte woon ak faramaare nit ñi, ku la dégg xam ne li nga wax lu wér la, parce que xbet baaxul. Ndek da nga doon yootal nit ñi, nit ñi def ci ay vidéo ci yow di la soutenir, ndekete yow ay abonné nga doon wut. Yéen ni ci sénégalais nag, des fois ñoom laay balaame quoi, parce que genre nit ñu mel ni amuñu benn importance. Lan ngeen di abonné ci ñoom? Lan ngeen di abonné ci ñoom? Des fois lu ñu leen wax rek du ma comprendre quoi. Lan ngeen di abonné ci genre nit ñu mel ni nekk Europe di caaxaan? Yaa ngi attaqué guerre te mënoo am ndam. Te barke borom bi, lii ay lancement la, bul ñu fontoo, bul ñu tax a wax lu nu bëggul wax. Ñoo la gën a réew 100 000 yoon, barke borom bi. Saaga yu metti yi nga nekk ci internet bi, ñoo la dàq saaga fuuf. Na ndox ba ci kanam nga xool. Yéen ay fekk ngeen te réew waay yéen.
Yella encore une fois, Yella si roi d'Afrique laa lay tuddee, wala AVF, wala dama lay tuddee Yella off, wala mère bañ a dugub, wala laa lay tuddee Yella. Ba tey démb gis naa la ngay defaat ay vidéo di ñu traité waat de tous les noms, nga ne ay énergumène lañu, bu fekkee ñun dañuy fay moo tax ñuy mel ni saaga la ñu am, on n'a pas d'idée, nangam sangam. Wuy ma nag, sa affaire de jeune fille yooyu bàyyi ko. Bu fi nekk naan ay non, je porte plainte, mon avocat il est au Sénégal, j'ai des gens, j'ai une équipe, nangam sangam au Sénégal. Wuy ma.
Naby Vision.
Xoolal affaire bi, ubbi nga front. Non, man 3 fan laa la may quoi, 3 fan laa lay may. Tey ci kanam nii tuuti ay 15 heures yooyu dinaa defaraat beneen live, génneewaat say looxoor yi nga nekkoon, wan la nekk carrément yow li ngay def gëmoo ko. Balaa maa dee nga ne le gouvernement instant bi man gisuma lu mu def. Yow naka ngay xamee le gouvernement lu mu def? Et de quoi je me mêle? Yow gouvernement bi dañ laa war a wax li nga xam ne moom la ñuy liggéey quoi. Sénégalais yi nga xam ne ñoom ay sénégalais de souche la, ñu ngi biir Sénégal, xam lii Sénégal dund, xam nañ ne gouvernement bi il est en train de faire un excellent boulot. Te yaa ngi laaj naan non, débat d'idées ngay woote ak ñun. Ñun mënuñoo débat d'idées ak yow, xam parce que xamul tax, parce que amoo idée. T'es un imbécile heureux, amoo xel, amoo xam-xam, ci popularité ngay dox, chasseur de prime nga. Kon yow li nga wax nii ak li nga def nii ak mouton yi ñu traité, dinañ la won carrément ay mouton ni ñuy mel. Mouton moo ñu gënal cuubu, moo ñu gënal inconstance. Ñun Yàlla def nañu dañoo constant ci suñu combat. Kon yow bu subaa ngay comprendre, ndax mën a déggee nga ne da ngay taxaw tey sam di demander ay preuve bi nga xam ne moom lañ téye Farba Ngom. Foofu laa xam ne que carrément t'es un tête vide. Du ma la saaga, du ma la manquer de respect, mais dinaa la xamal ne que carrément t'es un imbécile heureux, amoo xam-xam, amoo xel bi, xam-xam bi nekku ci yow. Xam nga rox su keppoon na la ci live Mohamed, dóor la benn coup ngay xataraayu ba ci kanam ngay comprendre. Patriote yi fay dem nag ba tey nag naan dañuy débat d'idées, man ñoo ma jaaxal. Te ñu xam ne xa carrément après yi ñu fay fekk ay fenkat lañu, lépp lu ñu wax ay fen la, ay dàq nañ fii. Waaw, lu tax ñuy l'essentiel les jeunes nangam sangam. Oh gouvernement bi ku nar dal ci kawam sama kaw ngay jaar. Benn deuxièmement mooy danañ leen montrer les réalisations du gouvernement. Bu gat sa gat sa jotee ak yéen, ñu gat sa gat sa ak yéen ba ci kanam. Gars yi, jox naa leen rendez-vous.
Salaam salaam gars yi, patriote yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Gi ngeen yéen patriote yi, ah, lu leen dal yéen a ko yóbbee seen bopp. Ngeen yalaam yi bu fi taxawee tey, ah, di naqarlu jàpp buñ jàpp Farba Ngom, ah, yéen a ko may. Ndax kii kenn xamu ko woon, yéen a ko dooleel, yéen a abonné si moom, ah, mu nax leen taxaw ne daa am benn combat bu mu porté, ah, pour carte gi da ko bëgg a jëlee Sénégal. Yéen ñëpp daw dem abonné si moom.
Naby Vision.
Est-ce que combat boobu mu porté woon eggali na ko? Bi mu amee lu mu bëgg da see rocceeku waan ndànk. Kii doomee ram la, kii Sénégal ñoru ko. Ndax yalaam yi bu ko Sénégal ñoroon, barki Serigne Bamba du taxaw di naqarlu jàpp bi ñu jàpp Farba Ngom. Te Farba Ngom gis nga ni mu def Sénégal yi, Sénégalais yi sàcc seeni milliards, sàcc seeni suuf. Yàllaa tey taxaw, ah, di ko naqarlu. Te man kii dégg naa sax ay jamono doon taf Ousmane Sonko di ko saaga. Yéen nag patriotes yi neex ngeen a nax, na nit génn rek ne Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko naa rek, yéen ñëpp ngeen taw abonné si moom. Yéen a ko dooleel, yéen a ko dooleel. Te comme que nag yéen a ko dooleeloon, ah, te maat leen ndànk ngeen jëlaat seen doole. Képp ku abonné woon si moom nga dem désabonné wu si moom, ndax affaire yi loolu moo koy faj. Kii wax ji sax jarul muy bëri, ndax kii doomee xaram dëgg la. Ndax kii déggaloo ma la combat bi fi porté woon, ah, nga booy karkat yooyu muy wax, booy karkat yi ñoo ko tane Sénégal fop. Ay King Saliou ngay gis ak yeneen booy, ñeneen ak ñeneen ñëpp ñoo ko tane Sénégal. Ndax ñooñu kat lu bon bon, ah, am na lu ñu apporter seen réew. Te yalaa mi lan la apporter Sénégal? Lan la mës a defal Sénégal? Kii imbécile la, doome xaram la. Te instant bi nag xoolal, mu ngi si ay tànk yoo xam ne Barki Serigne Bamba, bu ngeen xamoon kamb gi leen gasal, ah, bés bu ngeen si daanoo di ngeen si bëgg a génn mu tëleen. Ndax maa ngi ko gis buy live léegi, ah, day jël waa APR, jël waa Pastef, boole leen si benn live, ñu nekk fa di tàggasante. Loolu lan lay jëriñ Sénégalais yi? Laay laaj, loolu lan lay jëriñ Sénégalais yi? Gis nga, booy dugg si live, da ngay dugg si live boo xam ne di nga fa jëlee loo xam ne dina jëriñ Sénégalais yi wala dina avancer loo Sénégal. Mais da ngay gis patriote bu ñàkk bopp. Man déggoo lu ma la, live bu ma romb, ah, gis fa waa APR oo ma fa soxla. Barki Serigne Bamba du ma fa dugg. Foog ngeen nekk ni te xam ne yéen a yor réew mi, yéen a nekk en pouvoir. Bu leen nangu ñu leen di woo si débat yu ñàkk fayda yi. Chaque jour président Ousmane Sonko wax leen ko, mais du ngeen dégg.
Naby Vision.
Comme que nag yéen a doole lañu Yàlla, ah, na ngeen fexe ba doole jor ngeen ko mayoon ngeen récupéré waat ko. Ndax kii imbécile la, kii boppam moo ko ñor, kii ay abonné la doon ut, visibilité la doon ut, am na ko si yéen nag, tourné na, ah, di leen contre, di def live, di def affaire seytaane.